Képp ku kontaan ci taxawu gi nga xam ne mboolem patriote yi rek taxawu nañ ko capitaine Seydina Omar Touré ci toroxal gi nga xam ne moom la ko Macky Sall bëggoon a toroxal, na nga partage vidéo bi. Fekk leen ma ci page Facebook Papito Kara l'officiel, ñu fekk fa waa Team RDC. Toog ba mu neex la rek nga ne jàkk nit teg ko bët daan na ko dinaa la toroxal. Loolu la Macky Sall naroon a def capitaine Touré de, waaye sénégalais yi ci boppam ñoo ko ci dul bàyyi benn yoon, ndax Yàlla nekkulu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Li waral Macky Sall fa seenee toroxal ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré mooy ci dossier Adji Sarr bi ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, tëddee njaaxaanaay gi nga xam ne moom la ci capitaine Touré def. Loola naqari njiit réew mi Macky Sall, ndax ñëpp xam nañ ni dossier bi ci boppam ba muy soog a door mi ngi woon ci loxoy ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré. Si noonu la diglu woon Adji Sarr version am, diglu ki nga xam ne moom moo di Ndeye Khady Ndiaye, waaye ba mu xoolee wax ja xam na ne ay kàcc yi neen moo ca ne. Léegi nag ngoram ak dignitéem ak digganteem ak Yàlla suñu borom, loolee la xool ba tax mu daal di maandu ci dossier boobee te wax na leen ne dara du ci dëgg. Lii mooy li naqari Samba Abidjan ki mbokkam, ba tax na ñu mën mënee ko def ko lépp lu ñu man ba raje ko foofee nga xam ne moom la nekkoon sa gendarmerie. Capitaine Touré gëm Yàlla te xam ne Yàlla moo fi nekkal ñëpp, looloo tax mu daal di solaat dàllam des bootaatub saagam dem sa université ba dolliwaat xam-xamam. Yàlla suñu borom suturaal ko ba ay lijaasam yokk. École bii di IAM gis ko, nangul ko xam-xam bi nga xam ne moom la nekk si moom, ñu fas yéene koo jariñoo, jariñoo ko bépp ndongo daara boo xam ne yaa ngi ci biir l'école boobu le. Loola tax ñu woo ko, jël ko ngir mu daal di jàngal étudiants yi nga xam ne ñoo nekk foofu le. Comme loolu occasion la bu rëy si moom ngir mu mën a defaraat li nga xam ne moom moo di àddinaam. Macky Sall ci boppam loolu da koy déranger, looloo tax mu daal di def lam defaatoon, def ay mën-mënam ba waa école boobee daal di dàq ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré, ndax kenn umpalewul moom ak kii kuréelam, képp ku bokkul seen kuréel googee rek sa jàmm yow jeex na ci biir réew mi. Ci noonu la fexee ba ñu dakkal contrat bi nga xam ne moom la capitaine Touré amoo la nag école boobule. Lii nag mooy li naqari mbooleem sénégalais yi, naqari képp koo xam ne si bëgg nga lu baax. Looloo waral patriote yi daal di manko de, ñoom ñëpp ñu daal di boole seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm, ñu defal ko collecte bu rëy, dajaleel ko lu ëpp 20 million ci ab diir bu gàtt, lépp rek ngir xeex injustice bu rëy bi am ci biir réew bu Sénégal. Gannaaw ba ñu ko dajalelee koppar googee ngir jàppale ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré, sénégalais yi bàyyi wuñ de, bind nañ seeni bataaxal jagleel ko Ibou Ndafa ki mbokkam. Ñu dem liiral leen commentaire. Ñu doore ko Guèye soldaaru Bamba, nee na dàquru ni 10 heures 22 heures mu daal di nekk millionnaire. Yàlla rek moom moo mën de. Nit ku nekk nag moom sa wërsëg rek ngay lekk ak fu ko suñ borom di jaarale. Moustapha Diakhato ak Macky Sall bu ñuy weddi xaru, vive les patriotes. Ñu jàll ci Babacar Diouf, nee na Ibou Ndafa en ce moment hey sa kaaye mbete ku doon supporter Égypte. Ñu jàll ci Alaaji Guèye, nee na Papito waxal mbër gu ci boppam Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla suñu borom moom moo ko teral, ku ko bëgg a toroxal yaay torox. Tamu waajal nag 2024 mu génn pale bi jox pro bi mu daal di doxal ba doyal, jox tamit ku ko neex. Ñu jàll ci Seexuna Siise, nee na soxor ci boppam baaxul, te képp ku soxor moom sa xol du mës a féex, wasalaam. Ñu jàll ci Fodé Màggal, nee na ko Ibou Ndafa ci boppam 500 la ko envoyé de, lii da xanaa mooy remboursé nañ la sa paasu aller ak retour premier cours bi. Am na koo xam ne buy weddi xaru. Ñu jàll ci Milk Diouf, nee na ko Samba Côte d'Ivoire doo Yàlla doo yenent bi, te nag koo jéem a toroxal ku ne Yàlla gën koo yëkkati, fatt nga ñu billaay ba sa kanamu Yàlla. Ñu jàll ci Nogay Siise, nee na ko Ibou Ndafa Yàlla ci boppam buy taw ngay fobeere sa doole mooy jeex ndax noppi na ba pare. Ñu jàll ci Mariama Chéri Ibra, nee na non Papito Kor Marème daa bippe population bu am crédit woote la ñuy def waaye duñu SMS. Nit nag boo yorul wërsëgam da ngay tey si ay mbiram. Tay ma toroxal la par force, lii fu mu am mbaa jàmm. Tay ma toroxal la par force, fu mu am lii mbaa jàmm. Ñu jàll ci Mañang Junior, nee na ma waxal ma Ibou Ndafa si boppam capitaine Touré du torox mukk te faaw nag dina la sut. Ñu jàll ci Cheikh Sey Ahibal Khadim, nee na benn jàngat bu ndaw rek, gis nga yow àdduna bi boo gëmee Yàlla, doyloo Yàlla, ànd ak sa ngor ak sa dignité, dëgg rek ñor la. Billaahi bul tiit, bul jaaxle, bul ragal, ta nga xam ne Yàlla si boppam du la mas a seetaan. À part loolu, Ibou Ndafa si boppam na xam bu baax que ni sénégalais yi si boppam ñoo ko bëggul, te lii nag wane na ko 15 millions d'habitants, 21 millions en 7 heures de temps, 2024 ci boppam yàggatul. Ñu jàll ci Mama Diop, nee na na xoolaat boppam, ku mu rajo rek Yàlla teral ko, ba mu dalee yàq ba léegi nag dara yàqu fi, day gën a baax rek. Boobu la war a xam ne nag Yàlla rek mooy buur. Ñu jàll ci Ndey Kumba Gueye, nee na Papito Kara waxal ma prési mu wàññi dund gu metti gi, bu loolu yëpp weesoo nag dara metti wu ma ci moom de, ndax moom daa mën ci bii boor man ca bee boor, ndax moom comme yarkatu ginaar rek mën na laa jox nga lekk léegi mu daa di lay rey, suqi la, saaf la ba noppi seeñu la. Yaay borom vive le président, espèce de mbaam xuux. Ñu jàll ci Alhaji Falilu Njaay, nee na bu gëmoon Yàlla wala mu am tuuti seetlu rek, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke dina def ndànk, wallaahi mënul am mujj gu rafet. Lu dul Yàlla lu nekk neen la, te lu neex Ibou Ndafa naqariñu. Fier d'être patriote, Yàlla protège nous le président Ousmane Sonko. Hey, ma ne la jamono ji Ousmane Sonko moo gën a nekk ci sécurité président Poutine. Ñu jàll ci Galas Gueye, nee na iñaan fonkul muur te Yàlla ci boppam mooy maye. Politique nag moom du métier de, troisième mandat dañ ko Fi bañ te suul gaz du ko tere xeeñ. Sonko l'enfant béni du Sénégal. Ñu jàll ci Serigne Fallou Sow, nee na waxal ma ko mu waaj de, ndax 20 mois rek moo ko fi dese. Ñu jàll ci Marietou Diaw, nee na ko tonton Macky moytul wedde, dañuy bañ rek nga xaru. Yàlla ay ci pootum biir, da ngay weer ba commencé fendal rek mu daal di sóob ci kaw. Lu dul Yàlla rek nen la, delloo sil sa xel mi président. Ñu jàll ci Amadou Gaye, nee na bu Yàlla ne waaw yow ngi na déet, boobu suñu borom ci boppam ngay bëreel. Mbër mu Yàlla samp mën a su koo daan comme Macky, teeyal te moytu wéet. Ñu jàll ci Ousmane Diouf, nee na pour man kooku jarul waxal de, ndax kooku du dégg lu baax te du déglu. Yàlla ci boppam moo àndul ak moom. Fu mu nee déet Yàlla ni waaw, fu mu nee waaw Yàlla ni déet. Man damay ragal kii mu xaru sax. Ñu jàll ci ndaanaan ndaanaan, nee na waxal Macky Sall mu baalu capitaine Touré àq, bis bu ko capitaine baalul àq bu deewee safara la jëm direct. Ñu jàll ci Awa Ndiaye, nee na lu metti Macky rek neex na Yàlla, ala accu amul bàyyi, ñun Yàlla ci boppam la ñu àndal, te ku dul xalaat ni nguurug Yàlla rek moo dul jeex, lu la neex defal. Ñu jàll ci Fanta Diop, nee na aw leen ma, am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru, te capitaine Touré ku ko bañ sa xol du neex. Yàlla sàkkul ku dul dee waaye sàkk na ku dul torox mukk. Ñu jàll ci Baye Mamadou Dieye, nee na na fàttaliku li ko faloon te xam na li koy foll mi ngi ci ay loxo mu tee. Yàlla rek mooy buur bu mag bi nga xam ne moo yore doole ji yëpp. Ñu jàll ci Pape Bar am Jonn, nee na tem capitaine Touré bëgg a jaay ay nen, état jàppul ginaar yëpp tëj leen prison ngir ñu planning bañ a nenati. Ñu jàll ci Clédor Diakhaté, nee na Papito Kara, man sama message maa ngi ko jagleel coalition Yewwi Askan Wi, nañu def capitaine Touré député ci élection député yi. Ñu jàll ci Laxaat Thiam, Macky la teg muy wax de, nee na je ferai tout mon possible ba Omar Touré du jot ci koppar gi Macky Sall. Ñu jàll ci Cheikh Sène, nee na Papito Kara waxal Ibou Ndafa mu rajama ndax suñu borom teral ma, vive capitaine Touré. Ñu jàll ci Jablo Diallo, nee na Yàlla lim la wax ne danga koy am, bu àdduna bi yëpp maasa woon ngir bëgg la koo xañ du tee loolu di nga ko am. Hey mbay, en tout cas li ma leen di ñaan mooy na ngeen góorgóorlu ba Samba Abidjan si boppam bu mu wéet, ndax buy wéet di xaru wala bu naree xaru nag nañu divorcé rek, bu ko defee mu jeex. War ba ngoon di tee ñi ay président lañ dul man, lii kenn attanu ko.